Musallasul xasaali ak musallasul xasaali naka lañ koy jëfandikoo.
Ñu ngi nuyu sëñ Abdou Hakim Diop, ñu koy nuyu suñu sëriñ boobu. Moom itam xam nañ wàllu lasaraar.
Xam nga wanoon naa la cosaanu musallasul xasaali te mooy lii.
Maanaam bi may
Lii mooy cosaan li. Mooy cosaan li. Dafa am nag moom 36 duggin. Duggin bu nekk am aajoy boppam. Parce que kër gu nekk da nga gis ne neuf kër la, waaye kër gu nekk dafa am ñeenti duggin yi boppam.
Ñeenti duggin.
Ñeenti duggin. Kon 9 fois 4, 36 la lay jox. Kon 36 duggin lay am. Léegi boo xoolee fii da nga gis ne 6 moo fi nekk.
Waaw.
6 plus 2, 7, 8. 8 plus 7, 15 la lay jox.
Maanaam kër yi du ko nu la neex nga koy duggee.
Déedéet. Da nga gis ne fii 1 moo fi nekk. 1 plus 5, 6 la. 6 plus 9, 15 la lay jox. Da nga gis ne fii 8 moo fi nekk. 8 plus 3, 11. 11 plus 4, 15 la lay jox. Kon foo wàcce 15, 15, 15 ngay am.
15 ngay am.
Loolu mooy cosaanu musallasul xasaali. Léegi nag 15 boo ko xadatee moo lay jox Hawa. Hawa mooy 15, mooy jigéen. Fois 3 moo lay jox 45. Kon ñeenti jigéen, ñetti jigéen mooy pesé benn góor, te mooy Aadam. 45 mooy Aadama. Boo xadatee Aadama, loolu la lay jox.
45.
Léegi nag pour nga jëfandikoo musallasul xasaali yi, da ngay def rek comme ni ma la waxoon. Boo defee rapport bi nga soxla ba pare, xadat bi mu la jox, loolu mooy dugg ci biir musallas bi. Masalan man damaa jëloon ci wàllu wërsëg. Gàtt ci gàttal. Ma jëloon Allahu xayu xayum fataax rachaax. Soo ko déchiffré li la lay jox 1307. 1307 la lay jox. Léegi 1307 da nga koy diviser par 3, da nga koy diviser par 3 moyen ci 4. Léegi boo daggee xaatim bi, ñu yor machine bu leen neexee ñu xool ko, dañuy def 1307 ñu diviser ko par 3 moyen ci 4. Xadat bi mu la jox nga dugal ko fii, da ngay def 1300, day am kasra nag. Mooy day am ay virgule. Dafay daf lay jox 1341. Nga def fii ci baytul naari yu 1342, def fii 1343, 1344, 1345, astafurlah, 340 kii laa bëgg a wax, 344, 345, 346. Fii nag boo fi ñëwee fii la kasra bi di dugg, ndax dafa ba nga ko xoolee dafa da doon des deux kasra. Te comme da ngay doxal, soo ñëwee ba fii, au lieu que nga def 1300, nga def 344, 45, 46 moo ci waroon topp, mais da ngay def 49. Soo defee 49 nga def fii 350, def fii 351. Léegi nag lii boo jëlee sa machine, bu la neexee nga xool ko, boo defee 342 plus 349 plus 345, daf lay delloo ci xadat bi ma la waxoon, te mooy 1307. Loolu la lay jox. Te fépp foo ko wàcce 1307 la lay jox. Léegi nag lii nag mooy tey bu fekkoon nit ki tey dafa bëgg wàllu wërsëg, lii lay defar. Su ko defee nag léegi mu génne rawxaan yi, xam ban heure la ñuy wér xadat bi. Su xamee ban heure la ñuy wér xadat bi ba noppi, su defee nag lii lay xool, dafa am lu ñuy wax tabiixa boo xam ne pour tabiixa mu musallas bi. Ba xam dañ ko war a sangoo wala dañ ko war a naan wala dañ ko war a takk wala nuñ ko war a def. Su boobaa nag tabiixa musallas bi itam am na foo koy jaar, daf lay wax nan la ñuy koy def. Su baa nag soo ko defee, soo res doo biddiw nit ki ba xam ko, xam xadat bi nga wérd war a wérd, te mooy 1337 yi, heure bi nga ko war a wérd, soo ko wérdee rek ci sens insha Allah bi da ngay am résultat.
Mais am na ñoo xam mënuñu takk, duñu takk, duñu sangu, duñu def dara, ndax mën na am beneen yoon?
Waaw, xam nga xaat kii du jeex. Xam nga tey boo demee Ci médecin bi. Bépp comprimé bu mu lay jox rek, lu ci bëri day am équivalent boo xam ne ni day nekk sirop boo mën a naan. Kon day am ay équivalent yoo xam ne soo mënul jëfandikoo lii rek, mën nga jëfandikoo leneen li.
Boo mënul jëfandikoo bii rek, jël beneen.
Waaw.
Macha Allah.
Ni xaatim bi, bu dee am nga beneen xaatim boo bëgg a laaj te mën nañ la ko.
Mais sëriñ bi, benn bi mooy xaatim bi ñuy dugal ni di la fa nopp. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw ci yow ne la dama laa bëgg, bëggoo leen, ñu nopp la, nga taxali ko sa sago. Ah.
Nga topp leen rek.
Nga topp leen.
Loolu ma dal ci ñaatam mi.
Ah. Na ma topp comme xaj. Nga jékki-jékki rek ku góor ki wala ku jigéen ki di topp waa ji comme xaj, wala ku góor gi topp ndaw si comme xaj.
Boo ci dugg doo ko tey.
Muy noonu.
Vite fait.
Wala lu ma ko wax mu def ko, lu mu yor jox ma. Mais sëñ bi, yooyu.
Dafa am xaatim bu ñuy wax sawxul xulub, nga xam ne nopp moo ko tax a jóg. Am na itam lu ñuy wax kardafa.